Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre ci site bi di People 221, ànd ceeg sama nawle yi di Wasaare Société. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Boo leen déggee loolu, xam ne nouvelle la boo xam ni tiis ak naqar moo dal ci ñi nga xamante ni ñooy waa Kër Mbaye Fall. Benn xale bu jigéen bu tudd Khady Ndiaye, am ci 20 at, mu di 20 ans. Benn xale bu góor bu ñuy wax ni copain am la, fekk ko fii ci kër gi démb vers 18 heures, ñëw jël bakkanam jam ko. Bi ñu yëgee loolu nag, li ñuy wax People 221 ak site bi di Wasaare, bala ñuy def dara dañuy ñëw xool information yi, am ci ay sources yu leer, doog koo joxe. Ci kaw loolu nag, jox nañu ay information ba xamal ñu ni sax fii nga xamante ni fi lañ taxaw biñ ko jamee xale bi, fii la daw génn. Yaakaar naa aussi tamit tunganeeru teew ñuy nataal. Ànd leen ak People 221 ak Wasaare, ñu dugg seet ay mbokkam, ñu def ci ay témoignages. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di ñaanaat réew mi di Sénégal, Yàlla na fi sunu borom dolli jàmm. Di nuyu sunu kilifa diine ak sunu kilifa day, di ndokkeel sunu mbokk murit ci màggal gi ñu jógee, waaye nag di ndokkeel sunu mbokk tijaane ci gàmm gi ñu jëm. Di ñaan Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Tey nag ñu ngi fii Kër Mbaye Fall. Bala ñuy wax dara, dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ku dégg loolu nag xam ne naqar ak tiis moo am fii ci Kër Mbaye Fall. Benn xale bu jigéen bu ñuy wax Khady Ndiaye. Khady Ndiaye mu ngi am 20 ans, di 20 at, dëkk fii Kër Mbaye Fall. Démb benn xale bu góor moo ko faat fii ci kër gi. Waaw, ci noonu nag li may wax rek, site internet yi ma àndal, wax dëgg Yàlla, bala ñuy partager information wala bala ñu ciy wax, dañuy am ay sources yu leer. Yoon wi xat na lool, ndox wi bari na, waaye nag dañoo déplacé wu ñëw seet si waa këram pour fas yéene séq ak ñoom waxtaan. Kii ñu toogal di woy juróom bu góor. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la masaw, di la jaale li ñu bokk.
Waaw, asalaamaaleykum, ñoo ngi lay fay, di leen nuyu, di leen ziara, di leen jégglu ci yoon bi, xataay bi ak ndox yeeg yëpp. Di nuyu bokki jullit yëpp, rawatina taalibe yi, rawatina bokki dëkkandoo yi. Di wax ni comme ni nga ko waxee rek, mbir mu méttee métti la, métti na ba ca kanam Yàlla. Waaye nag ay jullit lañ, dañuy muñ. Te nit moom li doo li ñuy wax rek, boo naree romb sa biir rek sa deewet ñaaw. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla, ndax Yàlla moo ko joxoon, moo ko jëlaat. Demin bi nag moom métti, ndax bu fekkoonte ni dafa dem ci accident wala ñu koj ko feneen, agressé ko, dana gën a yomb, dana gën a woyof que nii mu demee nii. Ñun nag liñ ci am bëriwut. Man dama xëy wàcc, dugg sama kër, simmi samay dàll, yéeg ci kaw rek. Fi ma naan naa jël ndox naan rek, sama doom bu góor bi daw ñëw na: "Papa, jam nañ Khady Ndiaye." Ma ànd ak moom daw ñëw. Ba ma ñëw fee laa ko fekk mu tëdd fee ngay séen ne ci taatu garab yee ngay séen. Lii nga gis sax ci deret ji la bokk, li ñuy suul nii. Ma laajte lu xew, ñun ma kooku daana fi ñëw di ko seet si. Ma ne ndax xam ngeen ko? Ñu ne ma papa daal lañ xam ci turam. Gannaaw gi yaayam, ma laaj ko, yaayam ne ma Ibrahima la tudd, daana fi ñëw, mosul dugg ci biir kër gi. Yàlla dafa dogal nag bi muy ñëw, dafa fekk yaayam génn dem marché am lu muy jëndi. Moo xale bi rek ñoo nekkoon ci ak benn xale bu ndaw. Noonu noonu xaw ma lu ñu discuter ñoom ñaar ba tax mu def ko li mu ko def daal. Lu ñu discuter ñoom ñaar daal, wax dëgg Yàlla xaw ma ko, ba tax mu jam ko ba mu faatu ci nii. May wax ne nag àddina moom nattu Yàlla dana ko teg doomu aadama, mais léeg-léeg nattu sa moroomu doomu aadama ci moom moo la koy teg. Ndax kii li mu def nii, bu ko xooloon ci yaayam wala yaayam ku mu jur wala baayam wala baayam ku mu jur, du def lii mu def. Bàyyi nañu ak naqar nag dem. Man nag am naa ay kilifa, samay nijaay di ay maamam ñoo ngi fi. Luñ ci war a def ñoom daañ ci jël seen décision. Biñ ñëwee tamit, ñun li ñu war a def mooy, man indi naa sax oto ab sama xarit bi ma taxawal kër, oto ni ko daw si ñëw pour jëm koo rawale. Ba ñëwee ñu ne kii mënu leen koo jël, parce que bu ngeen ko jëlee, risque bi ci nekk yéen koy engagé wu. Ñu woo sapeur, sapeur ñëw. Mais sapeur bi ñu ñëwee tamit, bi ñu kii damaa woo sapeur, ñu dem ba taxaw ba ne man ko li ma gis sama xel dalu ci de, te man kilifa laa. Am na loo xam ne juruma nëbb. Sapeur bi ne ay la yow li nga xalaat. Sapeur xaw na diire tuuti, xaw na diire tuuti. Biñ ñëw sax ñoom, parce que bi ñu leen woo dañu seen oto yëpp dañu nekkoon Touba, xaw ma kii, benn camion lañu indi yu mag yooyu comme yi fay kii noonu day indi, mu ñëw ba taxaw fële, mënatul agsi. Mais après biñ ñëwaatee, biñ ñëwee ñu toog ba bi ñu waxee loolu daal, ñoom tamit ñu woo police, police ñëw. Police bi ñu ñëwee def seen kii, def seen enquête, ma jël téléphone xale bi jox leen. Après ñoom ci lañ door a woo Ambulance ñëw. Ambulance ñëw jël ko, ñu dem police Jaxaay. Bi ñu demee police Jaxaay, après ñoom ñu ngi def seen enquête. Loolu moom seen liggéey la ñoom. Ñu bind kayit boole ñu ak sapeur ni ñu léegi daal da ngeen dem Caaroy. Soit bu ngeen fa amul place ngeen dem Dalal Jàmm, su ngeen fa amul place ngeen dem CTO, su ngeen fa amul place ngeen dem fële principal. Yàlla dogal bi ñu demee Caaroy ñu am fa place, ñu ne léegi nañ ko bàyyi fa bu lëndee incha allah bu ñu xëyee dem yóbbu ko CTO ñu def autopsie bi. Waaye de xaw ma ci leneen leneen daal lu dul daal maa ngi yëpp ci bokk ci lu dul ñëw daal fekk mu tëdd fee defe ni ñàkk na daal, ñàkk naa rek.
Massa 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 massa, métti na trop, massa massa, vraiment métti na trop, métti na trop, ndax jur doom xale bu ndaw fore nañ ci weewu bay ñu ni daanaka barki démb la jógee Touba, fore nañ ci weewu bay ñu ni barki démb la jógee Touba, tey nga xëy rek ñu rayal la ko nii. Vraiment doon na loo xam ne it lu metti la aussi tamit. Mën nañu xam ban relation la amoon ak xale bu góor bi?
Xale bu góor bi ñu fekk ci kër gi sax xamuñu ko bu baax. Barki dem la jógee Touba, ñoo bokk dal, ñoo bokk sëriñ, ñoo bokk lépp. Sama dooma ndax papam sama rakk la, maamam sama nijaay la, ku jàmbaare, ku màndu, ku téye boobu ci lu bari nag, demul dikkul. Bu fekkoon dafa fekk xale bu góor mu rey ko, ñu mën na moo ko fekk, mais ki la fekk ba sa biir kër def la lim lay def, loolu moo metti, façon rayen bi moo metti. Papam heure bii daaw la papam gaañu. Papam bu fekkee ne defe naa su ma juumul le 8 août la gaañu, su ma juumulee. Barki dem la doon anniversaire le 8 août bi paase bii nii. Nga wël wala ñëwaat même kër nga defaat nga def fi lu nu mel. Man damay jaxasoo, duma xaw ma sax lu may wax. Li ma ci xam daal mooy li ma leen wax nii. Li ci des nag xaaral mu ñu waxtaan, yaayam mu ñu wax ak tantam ak Omar Ndiaye mais conseil maire.
Ndax xale bu góor bi yaa ngi ko doon seetlu ci kër gi wala am nga ay information xamee nga ko ci kër gi?
Man su ma ñëwee ci kër gi donc parce que man bërki démb àjjuma damaa julli juma ba pare dem sama kër toog ba takkusaan jot ma ñëwaat ci juma, juma jaa ngi nii julli, man fii lay jaar, sama kër ak nii nii lay jaar dem julli ji. Ba mu julli takkusaan ba pare ma ñëw dugg ci saal bi nuyoo fekk fi yaayam toog ak rakam bu góor bi ak rakam bu jigéen bu ndaw. Ma ne ko ana Xadi, mun ma Xadi dafa jàngi, daa jàngi nes tuut matul 5 minutes mu agsi. Fi lañ toog di waxtaan ba 18 heures et quelque ma door dem sama kër. Daa naa romb nag timis jaar fii dem ci jàkk ji di julli ci seen ay di toog, waaye dépp dama doon jàpp ne xale koñ bi la rek ñoo fi dëkkandoo, ñoo fi dëkkandoo ak ñoom, mais mosuma xam ne am na ku leen rax kuy jóge ba mbaaw, loolu mosuma ko xam. Ne waa kër gi nag ne doon na fi ñëw, mais nit ku baaxul moom baaxul rek, ndax bu fekkee da ngaa def jéye ju toll nii ba pare trace yi war a am yëpp yëpp pour ñu lay topp nga fexe ba effacer yëpp, ndax mënoo di seet si nit ki téléphone am sa numéro téléphone, téléphone am sa numéro téléphone néew ci, WhatsApp am nekkuloo ci, sa photo néew ci. Loolu ñii dañuy xale, waaye buñ dul woon xale teel a xam ne baaxut, ñu teel a ñëw déclaré ko. Buñ ko déclaré ko koñ bi am na xale góor yu fi nekk, dañ fexe ba sécuriser loolu. Mais lu ñu mën a doon moom mbir moom day am rek nit ñi door a yeewu ci loolu.
Ndax fore nañ ci weewu bay ñu ni ñoom ñaar dañoo nekkoon en couple?
Waaw, loolu démb laa koy door a dégg. Xale bu jigéen bi musuma koo foogee sax, wallahi barke Alxuraan musuma koo foogee sax mi ngi xelam ne wala mi ngi am ci loolu. Gannaaw gi tamit laajte naa ñu ni moom musul bëgg loolu, bu ñu ko mas a wax mu ni man jàng rek am dara, am samay lijaasa, dimbali sama waajur, loolu laa gëm. Loolu dégg naa ko ci kër gi. Nee wax nañ ko loolu, waaye nee benn xaritam bu mu nekkaloon ku nekk mbaaw xam ku muy jàngandool moo ko boole xale bu góor bi. Li ñu naan xale jigéen moom boo dugalee sa morom dugg dugalaale la.
Léegi foofu noonu lan ngay dénk parents yi nga xam te ni ñi yor seen ay doom ñuy jàng te bëri ay àndandoo, ndax moom yaakaar naa si at mii la war a def terminal.
Waaw.
Jàng nag bëggoon na ko bàyyi mu bëggee woon, lan ngay wax parents yi ci gën a sàmm seen doom ci diggante yi ñuy am?
Waa parents yi ñu gën a góorgóorlu, parce que tamit doom kenn du ko jur rek lu mu def rek mu dal sa xel. Loo ko wóolu wóolu xale la, loo ko wóolu wóolu rek xale la. Da ngay soññee tey waxtaan ak ñoom, tey di bàyyi xel ci ñoom. Loo gis sa kër loo xam ne bokkut ak li nga gis la nga daan gis, góor ga nga jóg taxaw ci, nga jigéen nga dem woo say càmmoñ wala say kii kilifa yi ne ñu wax ci. Parce que tey maanaam am confiance bu ëpp ci moom, ndax wóolu guñ ko wóolu, am gëm-gëm bu ëpp ci moom mooy di ndogal li ci kawam.
Nekkoon na koo xam ne fi mu ne bu demoon ba kii ko boo tëddee da ngay nelaw. Xale la de ba kii jur, waaye bu demoon ba Bamako laa wax ni bu jógoon fi di tàggul ne damay dem Bamako liggéey wala damay dem Europe liggéey, boo tëddee da nga nelaw, sa xel dana dal ci moom. Naagu ko ëpp googu nag, ndax xel mu dal bopp moo indi lii rek, moo indi lii rek. Luñ
Nemmeeku nañ ne at mi ay rey dafa bëri. Loo leen conseil, yan conseil ngay jox jeunes yi wala yan conseil ngay jox parents yi?
Man ci parents yi lay jëkk. Nit bul bañ sa doom sikk la, boo ko defee li nga ko war a defal. Doom da nga koy jur ci farata Yàlla ak sunna Muhammad, dundal ko, boo pee nga faj, muy jàngi ngay fay. Kooku boo gisee ci moom lu dalu sa xel, war nga koo teel a taxaw, teel ko ci génne. Parce que xale yi li ñuy def yëpp mooy yenn parents yi dañoo jéematul dara ci xale yi. Da ngay jur doom rek sànni, soit nga yóbbu daara ji doo fa yónnee dara, soit nga bàyyi ko mu xale bu tuut mu teel a bàyyi jàngam ne day jàngi métier, àgg fekk fa ab bandi bu ndaw mu soppi ko. Xale saa su ne mees na ko soppi, saa su nekk rek mees na ko soppi. Ku ci am doom, say doom feeg li feeg yaa ngi dund rek, même bu ñu yoree jabar yore doom sax del wax ak ñoom. Man dama bindoo noo xam ne ñu bari dañuy wax ni kii dafa raciste, dafa compliqué sax dañ ma koy wax, mais bañu ma loolu. L'essentiel man li dugg sama kër naa xam lan la. Laaj leen samay doom a ngi nii, sama kër a ngi nee ngeen jàkkaarloo. 22 heures ku ñëw da ngay fëgg.
D'accord.
Gan laa ku ñëw boo soxlaa ñëw soxla ci kër gi nga nekk dëkkoo ci kër da ngay fëgg, dañuy tëdd si.
D'accord.
Fii dong laa di may ñu toog ba 23 heures. Yaa ngi dégg, te 23 heures bu ma déggul ñëngu danaa leen woo téléphone lu ngeen def ci kër jàmbur ba heure bi.
D'accord. Ci wàllu yoon fan ngeen ci toll? Ana xale bu góor bi, yoon teg na ko loxo wala?
Non, tegagu ko loxo, mais mi ngi ci, parce que li ma mujj a dégg mooy localisation yi ñu doon def bii ci guddi, xale bu góor bi ngi woon jam ñaajo.
Jam ñaajo.
Waaw, loolu dégg naa ko, dégguma ko nag ci police, parce que bu mujj bi déw ma woon, ñi demoon bu ñëwee ñoo ma informé loolu. Police moom xam naa ni am naa yaakaar ni du yàgg dara dañ ko teg loxo, parce que xale bi wax nañ ni am na ñu mën a jot yaayam téléphone fii mbaaw. Nit nag boo xasee xam fu mu dëkk, xam ku mu doon, dootu jafe. Parce que démb bi mbir mi amee, man bi may dooto kee dem ne ab sapeur la, oto papam laa dem fëgg ko ni ko dawal ñëw, mu taal otom ñëw, ba ma ñëw ko yóbbu, ma fekk mu téye ko. Mais léeg-léeg rek moog beneen booy bi léeg-léeg ñu nàkk yëkkat ci kawam, ma xam ne ñii lii seen liggéey la, dëgër nañ. Kon suñ ci jooyee te xam ko rek am na lu xew, même buñ la ko xoolee yow da ngay xam ne rek am na lu xew.
D'accord. Ci wàllu corps bi, est-ce que mën nañu xam ndax jot ngeen ci wala jotagoo leen ci?
Jotaguñ ci. Liñ ñu wax daal, bu soobee Yàlla suba incha allah dañ koy jële Caaroy yóbbu ko CTO def autopsie ba pare. Waaw, foofu daal la ñemagul ak ñun. Waaw, ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla seen liggéey bi Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Allahumma amiin, jërëjëf.
Te it li ngeen ci tasaare di wesaare la xaw ma, Yàlla na suñu borom def nit ñi dégg ko.
Amiin.
Te buñ ko déggee Yàlla nañ ko jëfe.
Amiin, jërëjëf.
Yàlla na Yàlla sàmm doomu aadama yëpp, seen taxawaay rafet na macha allah.
Amiin.
Ñoo ngi jégalu kàddu yi te xam ne xol bu jeex ak xol bu naqari loolu la ñuy waxee daal. Ngeen baal ñu rek.
Mbokk yi, comme ni ngeen ko waxee rek, ñu ngi nii ba tey toog ak ki nga xamante ne mooy wayjuru Khady Ndiaye mi nga xamante ne démb ci guddi dañu jël bakkanam. Yaay, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay. Waaw, di leen masawu seen coono yéen tamit, ndax ñoo ko bokk, waaw.
Ñu ngi lay jaale li nga xamante ni moom la ñu bokk. Mën nañu xam nan la mbir mi demee ci dem ki nga xamante ni mooy sa doom bu jigéen di Khady Ndiaye?
Waaw, man de damaa génnoon rek jëndi garab bàyyi ko ci kër gi. Bi ma ñëwee rek laa toll ci koñ bi, fekk mbooloo mi, dëkkandoo yépp taxaw. Loolu daal laa ci am, waaw, loolu laa ci am.
Kon dem bi bi muy am daanaka fekku la fi.
Déedéet, fekkuma fi de, fekkuma fi, ndax maa ngi ko bàyyi ci saal bi. Ma ne ko maa ngi dem marché te ñëw, mun ma tëjal ma bunt bi, damaa bëgg a nelaw. Waaye ma ñëwaatee gis sunu borom li mu dogal noonu.
Ñu ngi koy bàyyi ci saal bi, moo xale bu góor bi ñoo fi nekkoon?
Déedéet, moom kese ba mu ni ma tëjal ma buntu kër gi, waaw, nekk fi woon ak kenn.
Mën nañu xam lan la séqoon ak xale bu góor bi?
Waaw, moom de daan na fi ñëw, waaye bu ma saana ñëw ci buntu kër gi lay toog, jëndal xale yu ndaw yi sips, bu ñibbi jotee mu ñibbi. Waaye mosu fee woon a dugg sax ci kër gi. Démb la mos a dugg ci kër gi xanaa. Démb, waaw, démb laa ko fi mos a gis ci biir kër gi, toog ci saal bi, mosu ko fee def, waaw.
Mën nañu xam lan lañ séqoon, parce que fore nañ ci wew bay ñu ni ñoom ñaar dañoo nekkoon ensemble.
Man Xadi de wax na ko ba tàyyi bàyyi ma, mu ne ko duma la bàyyi. Daan na ko bàyyi ma, man sama jàng laa tal. Waaye mujj woo magam bee doon sëy Kër Masaar, naan ko Xadi bu ma ko vocalee du ma wuy, su ma ko woowee du ma tontu, daf maa bëgg bàyyi te man duma ko bàyyi. Seen bu ne ko nag bu la nee bàyyi ma, bàyyi ma, mu ne man sama jàng laa tal. Moom daal mu ne ko duma la bàyyi. Xam naa boobu xëy na bàyyi bi neexu ko loolu.
Ndax
Mais xam nga Khady mosula kalaame ci moom, wax na la mu koy tëkk wala nangam?
Déedéet, Xadi de mësul wax dara lu dul bu wàccee jàngi ñëw tëdd ci kër gi. Mus sa def dara, mus sa wax dara, waaw, mus sa wax dara.
Mosoo nemmeeku tamit jote boo xam ne ñoom ñaar daan nañ ko jote ci kër gi?
Déedéet, moom ci buntu kër gi rek la xale bi daan toog ak moom, mosuñoo dugg ci biir kër gi. Mosuñoo dugg ci biir kër, buntu kër gi rek la ñuy toog, ñoo xale yi ñëpp toog, waaw.
Yaa ngi koy wax léegi, xale bi da leen a trompé ci comportement. Tey ban comportement la yor boo xam ne mën nga ne am nga ci mbetteel?
Ah waaw, comme ni ma def tey kay am naa ci mbetteel, ndax fooguma ko woon de, fooguma ko woon, waaw, fooguma ko woon moom.
Tey sa diggante ak sa doom, cofeel gi nga xëy rek un bon jour ñu rey ko nii comme bonjour.
Waaw, dama ko daan seetaan ay YouTube, ma foogoon ne lii moom, waaye dafa metti rek nga dundee ko comme yaay yooyu ni ñu ko daan dundee rek, ndax yaay yaay la, yaay yëpp a yam. Comme ni ma ko daan seetaanee muy metti, ma dund ko noonu rek, waaw, ma dund ko noonu.
Sa diggante ak sa doom.
Ah, xale bu yaru, ku ma yërëm ak mu maa yërëm, daan ma jàppale, di ma dimbali. Waaw, moo may dimbali ci lu ne, bëgg jàng nag, léppam avenir am yëpp, boo waxee mu ne yaay sama avenir mooy sama jàng, jàng rek lay wax, waaw, loolu daal.
Yan kàddu nga mujjee weccoog sa doom?
Xanaa dem marché ni ko Xadi maa ngi dem te ñëw, mun ma tëjal ma bunt bi kese.
Ana tey ban souvenir moo la gën a marqué si moom?
Souvenir bi xanaa bu ma ko masaan imaginer, bu jàngi ba wàcc, bu ñëwee ni ma maam Faati, ma ne ko waa Xadi, mu dem toog, waaw, kese, daawul wax dara.
Ku joxe cër daal.
Ku respect ak moom, dafa bëgg waajur, bëgg nit, waaw, ku bëgg nit.
Ana tey nan la nekkee woon si koñ bi, relation moom ak ñi nekkoon si koñ bi tey nan la demee woon?
Ku jaay jàmm, ku ko gis sax daanaka yaa ko fekk ci biir kër gi, du dem fenn, du dem fenn. Ku ko gis dangaa tasee moom ci mbedd mi, mu may jàppale fee may jaayee, wala nga ñëw ci biir kër gi. Xadi demul fenn, waaw, xamuñu fenn, waaw, saal bi.
Kàddu yi mujj nga wax sa doom?
Waaw, xanaa di ko ñaanal sunu boroom leeral bàmmeelam te xaare ko aljana, mottalee ndawam ci aljana, barke Serigne Touba.
Mu mel ni it bokkoon na ci xale boo amoon yaakaar, parce que maa ngi dégg ni ren la doon def terminal.
Waaw, ren la doon def, ren la war a def terminal kay. Amoon ci moom yaakaar nag, waaw, waaye looloo neex sunu borom. Sunu borom moom bu soxlaa rek ngay ñàkk.
Du ñàkk message boo xam ne di nga ko lancé ci ñi nga xam ne ñooy def ñaawteef fii nii, ndax jur sa doom tamit sonn ci ay weer, nga xëy benn bés ñu jëlal na ko lii, du ñàkk message boo xam ne di nga ko lancé.
Ah waaw, xanaa di leen ñaax rek ñuy gën a bësanteeg seen xol te bañ a di fajee mer. Waaw, toujours fajee mer moo leen koy yóbbee. Waaw, loolu rek la, di gën a góorgóorlu rek.
Ndax yaa ngi doon vérifier téléphone am bu ñëwee ci wàllu ay discussion am ak yooyu?
Waa Xadi de moom téléphone am daanaka TikTok moo ko intéressé, ay photo, ay fecc, ay musique yooyu seetaan yooyu day ko neex, waaye leneen moom daawu ci dox sax, amu ci soxla, amu ci soxla de, waaw.
Ñu ngi la koy jaale.
Waaw, ñoo ko bokk. Ñun tamit ñoo ngi leen koy jaale, yéen tamit di leen masawu coono. Di sant waa koñ bi yëpp ak dëkkandoo yi. Avant may ñëw fekk naa leen fi, ta buñ ko seetaanoon it day gën a metti. Waaw, ndax ñoom laa fi fekk ñoo taxaw temm ak sunu mbokk yeeg magu papaam bi yëpp. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ak mbokk yi yëpp, waaw.
Ndax ki def lii nii, yaa ngi jéem a xam ay mbokkam fan la dëkk ak yooyu noonu, ndax yoon teg na ko loxo?
Waaw, loolu de moom amaguma ci lu ma leer moom. Waaw, waxaguñ ci dara de. Xam naa loolu kilifa yi ñoom ñoo ko xam.
Ba ci ay mbokkam amagul kenn koo xam ne yaa ngi am ay information ci moom ci wàllu dëkkuwaayam ak yooyu?
Déedéet, déedéet.
Jërëjëf maman. Jërë ngeen jëf. Comme ni ngeen ko waxee rek, ba tey ñu ngi nii toog ak tantam. Tantam nag nekk ki nga xamante ni daanaka yaayam dafa demoon marché, waaye moom daanaka mbir yëpp fi la ko fekk. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu di la jaale li ñu bokk.
Maa ngi leen di fay nuyoo, maa ngi leen di fay yéen ñëpp. Fanaanoog naqar ak tiis rek dañu fanaanoo.
Mën nañu xam mbir mi nan la demee?
Waaw, man nag dama demoon màggali, ñibbisi, noppalu ko démb tëdd. Bi ma tëddee jékki-jékki dégg xale bi yuuxoo. Bi mu yuuxoo ma tëb ci nelaw daw. Bi ma wàccee seen mu bokk yaram bi, deret gi sang ko. Pour man day wàccu, ma jéggi sama doom bi ne papa moo ko rey, papa moo ko jam, moo ko jam. Ma dawaat yéeg pour bañ tamit mu jam ma, ma daw ci laa dawee yéeg ci kaw balcon bi taxaw yuuxu pour nit ñi walla suñu. Ma daanu foofu. Bi ma daanu la après ma gis xale bi di kuule deret yu baree baree bare.
Loolu ban heure la?
Ay 18 heures. Ay 18 heures.
Ci yan anam la ko jamee? Dañoo nekkoon ci kër gi di coow?
Dégguma coow. Xale bu jigéen bi laa dégg mu yuuxu rek, ma daw di wàcc gis deret ji, moom mu daw ba ca mbedd ma, deret ji yëpp wala foofu noonu. Waaw, loolu daal laa ci xam.
Boobu ana xale bu góor bi?
Sama doom bi gis na ko mu taxaw ci bunt bi, moom nee na gis na ko mu taxaw xool gauche xool droite, gisul kenn, mu daal di jàdd koñ.
Ban relation la ñu amoon ñoom ñaar?
Waaw, daan na ñëw ci kër gi nag, mais man mosuma ko gis. Daan naa ko romb ci buntu kër gi mu toog. Daan na jëndal xale yi tamit sips, bu ñëwee jëndal leen sips, xale yi naan papa papa. Scooter la yore woon, mais man xàmmee ma ko. Su ma gisoon mën ma la kii la, su ma ko gisoon mën ma la kii mooy papa, déedéet.
Comportement la xale bu góor bi amoon bu daan ñëw ci kër gi?
Mënu mën la kii la, dama ko daan romb ci buntu kër gi rek mu toog, moo xale bu jigéen bi. Su ma rombee ne asalaamaaleykum, dugg yéeg, waaw.
Aca ñu gisoon nag xale bi takkoon ak lool ak say doom di ay doomu baay. Ak ni mu neexee woon ñu ànd, macha Allah, ñu gis xale yi ñoom ñëpp tëb di dal. Naka nga dundee mbir mi bu mu amee ci seen kaw?
Waaw bàcc, looloo ma jooyloo. Xadeeg xale yi benn la ñu woon, moo leen a xam sax ay doom baay lañ, comme ñu bokk ndey ak baay. Ku baax nag, ku yaru, ku bëgg ay rakkam, uuf leen. Sama doom yi kenn nelawu ci, Yàlla xam na ko, ñoom ñëpp sama néeg lañ fanaan, kenn nelawul. Waaw, dëgg Yàlla metti nañu lool, dañu bëgg nag justice def liggéeyam nag. Waaw, parce que dafa metti, xale boo xam ne ko fekk seen biir kër nga rey ko jéggi dem, yomb na torop. Ñu ngi ñaan daal justice moom mu def liggéeyam, parce que lii bu ko defee mu jàll, ëllëg kenn mën na ko def.
Bi nga ñëwee ba yem ci mbir mi, gis deret ji.
Metti, man dama daanu ñaari yoon, dama xëm ñaari yoon, dama daanu parce que dafa metti. Paaka la ko jam, paaka la ko jam ki saal. Man dama yaakaaroon ci ween bi, mais da doon tis mel na raakol bi sotti, deret gi sotti. Fii laa ko séen mu sukk, mu def ni sukk, après mu amoon appui jug. Man ki laa dawee yéeg ci kaw ci balcon, ma séen ko muy dawaat ba daanu fële, foofu la deewee. Ci kër gi la ko jamee. Man gis naa ko ci kër gi moom, bi ma sëppoo fii, bi mu yuuxoo sëpp naa ko, tiim ko, gis ko mu sëgg, deret ji bari, mu am appui jugaat, dawaat génn, deret ji di ko sang, muy daw ak moom. Maa ngi yuuxu ba bëgg nit ñi wala suñu, parce que dama tiit. Mais dafa yomb ñëw fekk nit ki ba si biir këram, rey ko dem. Justice na def liggéeyam, fu mu mënti nekk ñi def li war ci moom. Parce que tamit xale bu toll ci jàng, amagul sax 20 ans, décembre lay am 20 ans, nga ñëw rey ko jéggi dem, dafa metti. Waaw, dafa metti.
Ndax mosul woon ñëw di leen kalaamee xale bu góor bi?
Moom daal bëggoon na ko bàyyi moom, li ma remarqué moom bëggoon na ko bàyyi, parce que avant màggal xujje mi yor na téléphone Xadi, yor ko ci kaw, ma ne ko doo jox téléphone Xadi, mu ne ma papa koy woo, nee na bugg ko jël. Loolu moom dégg naa ko ci moom, à part loolu xamaatuma ci leneen, waaw.
Ku ne xam.
Non, demul hôpital, si mbedd mi fii la gaañoo, ñëpp di ko gis. Loolu dafa ñaaw tamit. Te aussi nañu xoolaat santé bi, parce que nit ku gaañu 18 heures nga ñu gaañ la, ñu ne kenn amul droit jël la, ni ngay souffrir ba dee tamit. Loolu suñu mënoon nañ ci dimbali daal, pour ñu dimbaluñ ci.
Parce que dañu yéex a ñëw.
Dañu yéex a ñëw. Moom nañ ko dimbali ñu sauvé ko, mais nit kuy souffrir ba xëy de ba dee dafa metti, say mbokk di la tiim, mënuñ ci dara. Metti na de, metti na trop.
Ku ne xam na àq njureel ni mu mel. Ak koo xamante ne amoon ci moom yaakaar.
Sëñ bi, boo ma xoolee xam ne ñun am nañ naqar lañ fanaanoon, moom lañ nar a yendoo. Dafa yomb ci ay seconde nga rey nit dem, yow doo xam li lu muy ndiru. Dafa yomb, dafa metti, dafa yomb.
Waaw. Du ñàkk message boo xam ne di nga ko lancé ñi nga xamante ni ñooy justice ak ñi nga xamante ni aussi tamit ñooy def xeetu ñaawteef yi.
Waaw, ñu koy def daal na leen justice dañoo war a def ku rey ñu rey la. Li Yàlla waxoon, tant que dindiwuñ ko, defuñu ko, duñu am jàmm, parce que Yàlla moo ko wax, ku rey dañ la war a rey. Buñ ko doon def kenn du ñemee rey, parce que boo xamee su ma defee li lee ma ci fekk doo rey, parce que ku ne xam nga ne jël bakkan neexul. Sëñ bi, dañu waxante dëgg, justice na def liggéeyam. Ku rey nañ la rey, peine de mort moo fi war a am. Ku rey ñu rey la, parce que lii ba léegi ñëpp a ngi koy wax. Buñ ko deful du ñu am jàmm. Suñu njaboot léegi yow boo toogee sa kër ñu rey la, léegi yow fan ngay rëccee? Fan ngay rëccee? Doo rëcc. Dafa metti de, metti na trop.
Mën nga ñu wax yan kàddu yu mujj nga am si Xadi?
Ah, mu metti nag. Bu ñu sañoon mu ne fi, ndax toll na ci sëy, toll na ci jàng, jàng ba am jëkkër ñu maye ko, loolu la ñu doon xaar ci moom, mais seen yoon ci moom lii. Wallaay azim. Bëgg samay doom, bëgg samay doom, bëgg samay doom rek, bëgg samay doom. Man gisante wuñu, barki démb laa jóge Touba ci guddi, gisante wuñu. Ba ma ñëwee ba tey gis dama tëdd noppalu, gisante wuñu, wax dëgg Yàlla gisante wuñu. Lu dul bi muy sukkuraat laa ko gis, ma tiim ko muy sukkuraat bu metti nag.
Du ñàkk seede yoo xam ne di nga ko def ci moom ak nekkinam ci koñ bi aussi.
Kenn xamul leen dara ñoom, wax dëgg Yàlla amuñu xarit, amuñu àndandoo lu dul jàngi kër gi. Amuñu xarit, amuñu àndandoo. Ñoom doom bàyyi ñooy ànd, ñooy demalante, ñooy dikkalante. Vraiment ay xale yaru lañ, amuñu benn problème. Waaw, amuñu benn problème, amuñu benn jafe-jafe, wax dëgg Yàlla.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme ni ngeen ko waxee ba tey rek, ñu ngi nii toog ak ki nga xamante ni moo fi nekkal borom dëkk bi di monsieur le maire. Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu di la jaale li nga xamante ni moom la ñu bokk.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu waa Kër Mbaye Fall yëpp, di naqarlu li fi ab démb, di xam ne vraiment tey yeewoo nañu ak naqar gu kenn mënul wax, ndax li fi xew jéggi na dayoo lool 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 lool. Ñu ngi jaale dëkkandoo yi, jaale mbokk yi, jaale ñëpp. Xam ne daal vraiment Li fi xew daal, kenn mënu wax daal ni mu méttee. Métti na lool si xol, métti na lool, waaw.
Ci côté sécurité, yéen ñi nga xam ne yéen a dëkkee fii nii, comme yaa ngi koy wax léegi, yi daan na fa xew, ndax daan ngeen jël seen matukaay ci côté sécurité?
Waaw, daan nañ jël suñu matuwaay si côté sécurité bu baax, parce que boo xoolee koñ bi fii, daanaka ñëpp benn lañ. Def nañ fi ay comité, taxawal nañ fi mag ñi di waxtaan. Lépp loo xam ne bokkul si koñ bi, dañ ko daan xeex ba tey jii ñu juguñu si. Waaye nag peut-être lii am ni bett na ñëpp, bett nañu ñun ñi nga xam ne dëkk nañ fi, bett nañ waa kër gi. Waaw, loolu daal la ñu am lu si wax.
Ñàkk message boo xam ne di nga ko lancé ñi nga xamante ni ñooy jeunes yi ak côté ñi nga xamante ni autorités yi, yan matukaay la ñu war a jël ci, parce que bari na aussi tamit ci dëkk bi lool.
Jeunes yi moom, message bi may lancé si jeunes yi mooy nit soo ko bëggee, si li ñu wax ne peut-être copain am la, nit soo ko bëggee da ngay am fulla, nga am fayda, te mu wax ak ay parents. Jeunes yi dañoo war a xam ne banditisme amul mucc. Xale da ngay dem liggéey wala nga dem jàng métier. Soo demee ba Yàlla dimbali la nga gis koo bëggante, demal si ay parents, ñu may nga waxtaan ak ñoom si fulla, ñu may la ko.
Macha Allah, ànd ak conseil municipal bi nga yëgee mbir mi, naka nga def?
Waaw, en tant que conseiller municipal, ba ma yëgee affaire bi, woo nañ sapeur, woo nañ police, woo nañ, envoyé naa monsieur le maire nekk fi, envoyé naa ko message. Képp ku ne si conseiller bi, muy secrétaire municipal, woo naa leen, yëgal leen affaire bi. Ñoom ñëpp yëg nañu information.
Amu leen jafe-jafe ci temps bi, ñu teel a ñëw wala yéex nañu ñëw?
Am nañ jafe-jafe si temps bi. Sénégal moom ñëpp xam nañ ne nit tey bu fa amee jafe-jafe si ay yu mel nii, négligence day am, te réew warul doxee noonu. Il faut que ñu xool, ñu xoolaat mbiru santé bi ak ñi nga xam ne am nañu ay jafe-jafe yu mel nii. Bu ñu woowetee sapeur, sapeur dafa war a am. Gis nga dëkk bi, Kër Mbaye Fall dafa rëy rëy boo xam ne benn poste santé bu mag yu mel nii waroon nañ ko sóoraale. Sapeur waroon na am fii si dëkk bi, ba bu lu mel nii bu amee, ñoom ñu mën ko jël yóbbu ko, jéem ko sauver. Mais bu fekkee dañuy woo sapeur, sapeur war a jógee Tëngéej wala war a jógee Dakar, mais loolu c'est trop tard. Loolu il faut ñu xoolaat ko, te ñii dañ si ñu ngi si ñaan képp koo xam ne Yàlla may na la baat ci réew mi. Kër Mbaye Fall dafa soxla lool, parce que lii jéggi na affaire maire. Maanaam soxla nañ loo xam ne sapeur dafiy am, hôpital am fi. Yàgg nañ ko kaas, dëkk bu mel nii amul hôpital, amul dara, jafe-jafe la. Parce que mooy waral lii yëpp bu amee doo xam foo jëm. Boo woowee Tëngéej, balaa ñoo ñëw, ñëpp xam nañ ne embouteillage dafay am. Kon dëkk bi war na am sapeur boo xam ne, wala hôpital boo xam ne, wala loo xam ne bu cas yi amee dina la mën a jël en attendant, defal la ay soins yoo xam ne dina la mën a sauver. Loolu ñu ngi koy ñaan bu baax, chaque jour ñu ngi koy wax. Dëkk dafa soxla yenn yi. Waaw, négligence moom am na, am na, am na bu baax sax.
Est-ce que jàppoo tamit nag jot na ci suñu état bi ñu xoolaat beneen doxalin ci wàllu sapeur yi, muy ñuy sauver nit ñi, ba diggante yi ñëw xat na, am na jafe-jafe ngir ñu teel a agsi? Est-ce que waruñu noonu jël beneen dogal ci wàllu délégué de quartier yi, moo xam wala ci maire bi, ñu jël en charge ci nga xam te ne nii lu mel ni dal na ko ci biir koñam, ci ay mbokkam tiim ko di ko xool muy sukuraat, te xëy na bu ñu ko jëloon yóbbu ko ñoom, mun na am suñu borom muccal ko. Ñuy xaar sapeur, di xaar sapeur ba mu ñëw lu mat une heure et quelque, ñu ñëw toogaat fi daal ne génn àdduna, ñu xaaraat police, parce que am na fi 2 heures de temps jëm 3 heures de temps ñu door koo génne ci koñ bi. Est-ce que jotul woon état bi xool beneen doxalin, képp ku war a mën a jël responsabilité yóbbu ko hôpital, ñu jël ko téye ko, door a xool nag wàllu enquête ak yooyu?
Waaw, loolu xam nga, loolu moom, loolu mooy dëgg. Man démb def naa si li ngay wax nii en tant que conseiller municipal. Man woote naa dispensaire bi ñu gën a jege, laaj leen ambulance bi dañ ko soxla, parce que ambulance bi ambulance dëkk bi la. Yaakaar naa waa dëkk bi tey bu ñu soxlay ambulance dëkk bi, dañ ñu ko war a jox. Surtout nag nga nekk autorité nekk si dëkk bi. Yaakaar naa boo wootee rek ne ah, jafe-jafe am na, soxla nañu ambulance, waruñu chercher lii ak lii, dañu war a jox loolu, parce que ñoo ko moom, kenn moomu ko, benn kilifa moomul ambulance yooyu, xaalisu dëkk bi lañ ko jëndee. Kon bu ñu ko soxlaa, dañ ñu ko war a jox. Loolu négligence la, te man maa ngi koy méttiwlu bu baax a baax.
Kon parce que nag maire ba jox ñu leen ko.
Woote naa dispensaire bi, dispensaire bii laa woote, jéggi péage, jot ko ne ko dama soxla ambulance bi. Mais yi may doon wax, ñun soxlawuñu loolu, parce que nit ku ne si urgence mënul taxaw nga koy wax fii ngay jaar rek nangam nangam. Urgence bi dañ ko jënd pour commune bi. Commune bu ko soxlaa, ñi nga xam ne ay agent mairie lañ wala ay conseiller lañ, bu ñu soxlaa jël seen téléphone woote, nan leen ko yombalal, jox leen ko. Parce que cas urgence loolu amul, c'est-à-dire réew mi nag ñëpp xam nañ ni muy doxee. Loolu dafa war a dañ. Santé zéro. Nit day feebar dem hôpital, xaalis lañ lay njëkk a laaj. Loolu moo fi war a dañ. Il faut que ñu xoolaat santé bi, yombalal nit ñi.
Parce que réew boo ci nekkee, nekk citoyen, bokk ci dëkk bi, di contribuer ci dëkk bi, yaakaar naa ne jafe-jafe yooyu war nañ ci mën a génn Sénégal, mooy ñu yombalal nit ñi, sénégalais yi, faju ak jafe-jafe yu mel nii, voilà.
Merci. Voilà gars yi, ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xamante ni yéen a àndoon ak ñun di seetaan site bi di People 221 ak Wassare Société. Gis nga dem nañ ci mbokk ñi nga xamante ni ñooy xale bu jigéen bi, gis nañ waajuram bu góor, gis nañ tamit ki nga xamante ni mooy yaayam, waaye gis nañ ki nga xamante ni tamit mooy tantam mi nga xamante ni moo fekkee mbir yi. Def nañ ay seede, gis nga li ñu leen xamal biñ ko jamee ci kër gi. Fii ñu taxaw di wax ak yéen, fii la xale bu jigéen bi daanoo. Vraiment di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal ko te xaare ko àjjana. Di wax ne aussi tamit lii yomb na aussi tamit, waaye lii métti na, ndax xale bi boo xoolee mu ngi am 20 ans, ren la waroon def terminal. Jékki-jékki un bon jour benn xale bu góor ñëw rey ko ci biir kër gi. Vraiment mu nekk loo xam ne lu métti la. Donc ñi nga xamante ne aussi tamit ñooy côté wàllu dem beeg dikk bi, sapeur pompier yi nañu jàppale, parce que tamit des fois da nga yem ci ay cas yoo xamante ni da ngay yem ci benn accident wala nga yem ci benn jéey bu mel ni accident wala leneen ak leneen. Soo bëggee laal ñun la noonoo mënoo koo laal, parce que boobaa yow yaay jël responsabilité bi. Donc nag dafa baax ñu yombalal ñu wàllu hôpital yi, wàllu sapeur pompier yi, ba bu ko defee nga xamante ni nit ak lu mu mën a nekk urgent, normalement yoon bi waroo cee def 20 minutes. Donc commune bu nekk war nga am sapeur. Hôpital yi da ngay woote am urgence, ñu naan la noo fii nga war a jaar, da ngay bind lettre, da ngay bind lettre ba nit ki ñàkk bakkanam. Donc métti na, ñu ngi ñaan ñi nga xamante ni ñoo nekkee ci wàllu nguur gi nañu jàppale ci côté santé bi. Vraiment métti na trop. Kii nekk xale am 20 ans, gis nga seede yi nga xamante ni waa kër moom nañ def, xamul dem xamul dikk, ah jàmm ak salaam, jàng ren la waroon def terminal, jugee Touba barki dem ñëw, benn xale bu góor boo xam ni nee nañ copain am la, waaye amul woon accès ci kër gi. Démb mu ñëw dugg ci biir kër gi, bàyyi ba yaayam dem marché, mu dugg ci 18 heures, mu fekk xale bi taxaw, mu ñëw werante ak moom, wiirante ak moom, werante ak moom ba rey ko, jam ko paaka. Xale bu jigéen bi génn di daw, mu dabaat ko, jamaat ko paaka ba muy trois fois. Donc xam nga lii tamit après doo comprendre, da nga naan lii tayef la. Donc mu ngi noonu, yéen ñi nga xamante ni yéen àndoon ak ñun dañu suivre ci site bi di People 221 ak Wasaare. Ni ngeen ko waxee rek, People 221 Wasaare balay joxe benn information day dem. Yoon bi métti na, ñëw bi tar na, waaye nag teewul tamit dinañ leen jox ay information yi nga xamante ni mooy ay sources yu leer. Donc ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox yeneen dig daje incha Allahu rabbi. Xam naa dinañ fi ñëwaat beneen yoon, xool wàllu autopsie bi lan la génnee, xool xale bi tamit fan la toll ak wàllu yoon, parce que ba tey yoon a ngi koy wër waaye tegu ko loxo. Lu ci mën a am rek, incha Allah rabbi, xaar leen ko fii ci People 221 ak Wasaare Société.